Kañ la ñuy wax on? Pour ñu wax on, faw ñu am days, maanaam mooy jour ci français wala bés ci wolof. Dafa mel ni su ma bëggoon a wax "I will visit you on Wednesday", mooy dinaa la seeti àllarba ci wolof. Wala "Where were you on Friday?" "Where were you on Friday" mooy foo nekkoon aljuma. Wala sax ñu am date. Date mooy date ci français wala jamono ci wolof. Dafa mel ni su ma bëggoon a wax "His birthday is on March 27", maanaam moom bésub juddoom le 27 mars la. Wala "The exam is on the 16th", maanaam bésub examen bi le 16 la. Kon pour ñu wax on, faw ñu am days wala date, ñu bañ ko di jaawale ak in wala at. Aca guys, léegi ci première partie bi defoon naa at, deuxième partie bi tey def naa ci on. Léegi bindale ma ci commentaire yi part 3 su fekkee ba ngeen ma ñëw si in, te bu leen fàtte abonné.